Mu ngoog, ba njàngat nga ciy def, Thierno?
Waaw, lii nii dugguleet nag ci compagnie bi ñu joxoñ baaraamu tuuma di British Petroleum. Dama lay fàttali rek ci atum 2010, boo demee foofee ca États-Unis d'Amérique, ñoom daanoon nañ leen lu tolloog 20 milliards ci dollars. Ginnaaw ba am na ab produit boo xam ne buy gaañe la, buy loraange, buy loraate, bu ñu xëpp ci voilà, bu ñu xëpp, voilà, ci géej gi daal. Voilà, donc seen plateforme pétrolière bu nekk Deepwater Horizon quoi, foofu ci Amérique. Donc xam nga lii dugguleet, mais foofu nag dafa fekk dëgg-dëgg état de droit dafa am foofu. Foofu dafa fekk dëgg-dëgg citoyen bi dañ koy protéger. Parce que Mambay, ku nekk xam nga ne pétrole ak gaz fu mu am rek, da ngay def lu ñuy naan étude d'impact environnemental, nga xool lii ban njeexital la am ci sax ñi nga xamante ni dañ fay liggéey. Kon donc du mun a mooy nappkat yi, te yàgg nañu alerté ci at yi ñu yëpp ne bis bu ñu commencé di liggéey ci pétrole wala gaz bi rek, ñi nga xamante ne ñoo doon def yeneen activité foofu avant, muy napp gi wala yooyu noonu, dinañ ci am ay loraange yu ci jógee. Bon, léegi nag man li ma jàpp mooy lii nii état force mu dugal ci loxoom pour protéger nu mu tëddee ñi nga xamante ni ñoo di population yi. Damay dellu rek ci communiqué bu Bassirou, bu conseil des ministres ci premier jour Bassirou Diomaye Faye ci boppu réew mi. Yaa ngi koy fàttali, xam naa. Côté mois de mai la. Mu ne dinañ waxtaan ak réew Mauritanie bi ñu bokk ak plateforme kii boobu noonu, gisement yooyu noonu. Mais nag lépp loo xam ne ni dañ ko def pour aar askan yi, muy peuple Mauritanie ak peuple Sénégal, dinañ ko def.
Dinañ ko def.
Donc je crois que dige bor la et que le président de la République Bassirou Diomaye Faye, xëy na ñoom lu ñu wax dëgg dugg na ci noppam, dina jàppale askan bi. Et que ma jeexalee foofu rek. Toujours pétrole ak gaz fu mu feeñ, dafa am loo xam ne dañ koy moytu, dañ naan le phénomène de la désagriculturation. Def naa mosoon naa ko fi wax. Maanaam activités yi nga xam ne moom lañ doon def avant mu fay feeñ, ñu négliger ko. Te yooyu boo xoolee, pêche dafa bokk ci secteur yi gën a nekk pourvoyeur de ressources au Sénégal. Au bas mot 600 000 emplois ñu ngi ciy liggéey, sans compter emploi périphérique yi tourné autour de connexe yi nga xam ne dañuy tourné ci pêche. Donc véritablement, te boo xoolee le phénomène de l'immigration clandestine, ñan la gën a impacté wala ñi bokk na ci ñi gën a impacté? Ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum napp gi. Toute chose qui doit prédisposer les autorités vraiment ñu gestu ñi nga xamante ni ñoo di nappkat yi ngir aar leen ci bépp loraange.
Très bien, dañuy desandi ba tey ci napp mi moom bu foofa, ndax Union nationale des pêcheurs artisanaux ñoom ñu ngay interpellé jëruñ ñu dénk wàllu napp mi jëm ci usine farine de poisson yi nga xam ne ñu ngi koy implanté fii ci réew mi. Nee ñu loolee nag uwala ci géej gi, ndax danañ tax suñu géej gi dootul amati jën, nappakat yi gën a nekk ci ak njàqare. Waaw, UNAPAS ñoo def lu ni mel. Abdoulaye Ndiaye, secrétaire général bu Union nationale des pêcheurs artisanaux, ay kàddoom Xaalin Badara Sonko.
Usine de farine de poisson yi nekk na loo xamante ne lu doy waar la. Ba tax na jun suñ question bi ñuy njëkk a laaj mooy bi ñu leen di jox seen autorisation, parce que dañoo autoriser légalement pour ñu implanter wu fi. Loolu bu leen koy jox, est-ce que tenir nañ compte ci impact environnementaux yi nga xamante ne sur la santé des populations? Parce que dañuy wax ne usines yi warul taxaw fenn foo xamante ne 500 mètre fu jege ay dëkkuwaay, te loolu amul. Loolu ba pare nga teg ci contexte sécurité alimentaire bi nga xamante ne ñoo ngi koy yàq. Li ci wàllu pêche bi aussi, li nga xamante ne moo ëpp li ñuy jël déchet la ñu waxoon moom la ñuy jël, mais léegi ñu ngi favoriser surpêche bi. Ak li gën a garaaw, li ngi violer le code de la pêche par l'article 127 L sur la prise de juvénile, parce que ñu amatuñu jën bu mag bu ñuy wol, amatuñu déchet bu ñuy wol, kon seen usine day tëj. Léegi dañuy favoriser suñuy acteurs ñi nga xamante ne ñoo waroon a yaxanal pour génération future mën fa fekk ay jën en quantité, en qualité suffisante. Ñu jàpp jën woo xamante ne day jàng fii sax te mokkalagul. Loolu moo amul fenn, te loolu suñuy autorité ñaax nañ leen ci, te yaakaar nañ ne xeex bi day continuer.
Mu ngoog, Mamadou Fofana, Sénégal nee nañ géej gi amul jën, moonte dañoo ngi autorisé ñuy implanter ay usine farine de poisson.
Mais ana ministre?
Ñu ngi fi.
Xam nga ko?
Déedéet.
Boo ko laajoon ñeneen nit xamuñu ko. 6 mois presque ci régime, munoo ne kii moom mooy ministre de la pêche. Ci ay acteurs yoo xam te ne nii bés bu ne ñu yëglu mbirum Saint-Louis bi, xanaa bii mooy quatrième fois xaw ma troisième fois ñu fiy jàll. Boobu ba léegi ñu ngi alerté, musoo dégg ministre bi wax ci, musoo dégg le ministre de l'énergie wax ci, musoo dégg benn autorité wax ci. Et pourtant li ñuy soulever noonu, mais c'est mbirum napp gi ña fa nekk. Et boo xoolee tey zone yu mu gën a impacté, mais Ndar gi ci la bokk, parce que fa ñu nekk di kaas mooy diggante Mauritanie ak Sénégal. Ñoom fa nañ doon nekk di napp, mënatuñu napp parce que à 400 mètres voire même 500 mètres dañ leen di tere ñu néew di napp ji foofu. Mais bu ñu amul fu ñu napp, ne xanaa projet bi quand même am na étude impact environnemental, am na ci loo xam te ne ni war nañ mën a xalaat pour la reconversion justement de ces gens yi nga xam te ne ni leur principale activité pêche la nekkoon. Njaboot ñu bëri faatu nañ.
Ndax lan? Parce que amatuñu woon yaakaar. Lii bu ci dolleekoo, ña ca des ñoom fa nañuy jëm? Kon donc loolu moom mooy wane pertinence su tey ministre bi ci boppam waroon fa def déplacement, moo yeneen ministres yi nga xam ne pratiquement dañoo bokk mbir yi, pour ñu jéem a xool comment régler le problème. Il faut anticiper sur une crise, mais doo toog ñoom ñu nekk boobu ba léegi du yuuxu booba ak léegi doo ci wax dara. Beneen bi, usine de farine de poisson yi, les dégâts collatéraux yàgg nañ ko wax. Li nga xam te ne ni mi ngi koy am ci ndëkk wër bi, mi ngi koy am ci écosystème bi sax ci boppam, ça pose problème. Est-ce que dañoo war di continuer di implanter ay usines muy indil nit ñi ay jafe-jafe? Wàllum napp gi nekk problème, wàllum repos biologique nekk problème, wàllum santé askan wi encore nekk problème. Kon donc loolu day laaj autorité bi ci boppam taxaw pour war a mën a xool lan mooy doon solution par rapport ak yi nga xam ne ay revendications, si vous voulez, légitime, boobu ba léegi ña ngi koy teg et di yuuxu boor bu ne te amul kenn koo xam te ne ni mën na leen wàllu.
Très bien, ñu samp aw laaj nees mën a def ba collectivité yi mën a gis seen bopp ci secteur extractif yi. En tout cas ONG 3D, laaj boobee samp nañu ko, doon ko waxtaanee ci ab ndajem atelier bu ñu wootee, doon ca waxtaanee wàllum transparence jëm ci gestion ci entreprise extractive yi, ndax dañoo gis ni en tout cas chantier la bu nga xam ne Sénégal war na ci bay waaram feex 2025. Ñu ànd seen Ndeye Khady Diouf, Mohamed Diaw.
Ci atum 2019 ba nëga ni, koppar gi yenn ci ay industrie extractive war a génnee ngir askan wi gis ci seen bopp dafa daal di wàññeeku.
Booy xool xaalis biy jógee ci exploitation ressources yi nga xam ne mooy les ressources extractives, daf ci am alal joo xam ne dafa war a dem ci collectivité territoriale yi. Mais depuis 2019 wax léegi, benn yoon lañ ci jël. Li leen ciy jox, mën naa ne joxuñu leen sax genn wàll gi, parce que si 5 milliards, 2 milliards la leen ci jox.
Muy tolluwaay guy jural jafe-jafe collectivité yi mënul jot ci seen koppar.
Li nga moom ak li ma moom, il le prend, mu aaki moo ko. Mais ku jël sa xaalis yi remboursé la ko, bu exonéré du la jox dara. Les collectivités territoriales sont impuissantes.
Muy ay jafe-jafe yu ñu war a saafara laata àpp gi ñu war a natt réewub Sénégal ci wàllu transparence atum janvier 2025.
Un grand chantier que nous avons en ce moment.
Liggéey bu njëkk bu ñu war a taxawal mooy publier registre bu bénéficiaire effectif yi, publier tamit étude yu impact yu ministère de l'environnement defoon. Bi ci mujj mooy fexe ba collectivité territoriale yi jotee ci koppar gi entreprise yi warloo ak ñoom.
De la richesse qui est créée à leur niveau.
Ngir doxalin gu set te sell ci wàllu secteur bi, nguur gi dal dina ci dogu jaaree ko ci directeur bi ñu gàll wàllu bonne gouvernance.
Waxtaane groupe des médias génn na bataaxal direction ba ci boppam ngir tontu jëwriñ bi ñu dénk wàllum communication si tuuma ya mu yëkkati teg ko ci ndoddu des médias, wàllum fisc bi, naka noonu it aide à la presse bi. Loolee andi na ci ay leeral waa direction des médias seen bataaxal bi. Bataaxal boobee, Alassane Balde ma ñu koy jàngal.